Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, xaadimul al ummati, ci teewaayu Cheikh Mahdi Ibrahima Niass, ci ndigalu Cheikh Ouldu Xayri ak Maulana Fallou Baye Niass, daayira Jazbu Siri fii xidmati Siri Siri bu Bargny, te Cheikh Ousmane Diané nekk ca bopp ba fii ci Bargny, di leen woo ci seen 15e édition wu gàmmu. Bés ba nag jàpp nañ ko le 12 mars 2022 ca terrain wu Fenkon. Ñi nar a neexal guddi gi nag bari na, waaye kenn du zikarkat yi ràññeeku ci wàll wi lool. Ku ci mel ni Mouhamed Ndaw, Ali Lo, Mamadou Fall dinañ fa teew. Ci patronage yu Baye As Diagne, Abbas Seck, Ndeye Thiaba Samb, Maymouna Sène. Cheikh Ousmane Diané ak daayira Jazbu Siri fii xidmati Siri Siri bu Bargny di wax rekk te di ñaan na fa ñépp teew.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi si Yàlla, mbokk yi imaan, mbokk yi ixsaan, ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan ñuy seetaan foo mënti nekk, ñu ngi lay wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dal leen jàmm, ñu ànd ak yéen tey ñëw seet si suñu sëriñ, seet si suñu wasila, seet si suñu muqaddam fii ci diwaanu Bargny. Mu doon koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Bargny, rawatina ci tarixa Tijaniya, mais rawatina ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ñu koy wax Cheikh Ousmane Diané, ñu gën ko xam ci Baye Diané. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di fay gannaaw bu ñu jiitalee ci suñ kàddu muslu ci seytaane, wa auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad nabil fatih al xaatim al amin jaami al asrar wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wa rahiballahu qutbul faridi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa radiyallahu an waarisi sirrihi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass saahibul faydati Tidiane. Ñoo ngi leen di fay ci nayoo, di am kontaante si seet si bi nga ñu seet si.
Dégg ngeen kaddu yu rafet yooyu noonu. Xam naa ne yéen ñi nga xam ne mosu leen ko xam wala yéen a ngi ko soo gis tey, di ngeen xam incha allahu rabbi. Sëriñ bi, tey boo ñu doon wax Cheikh Ousmane Diané wala Baye Diané, tey lan nga ñuy wax?
Ousmane Diané de benn jaamu Yàlla boo xam ne ku xeebu la ci kanam boromam. Yaakaar yërmandeem, yaakaar ndollanam. Doon koo xam ne bëgg xiw ak bëgg lu baax, ci loolu la ma suñ borom xër. Nekk nit boo xam ne tamit Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moom ma dimbaleel boppam, boole maag ñu baax ñi. Loola kenn jiitu ci gannaaw yonent bi Cheikh Tidiane Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Peut-être su ma bëggee wax rek kuy Baye Diané, la dàq turu Ousmane ba indi fa Baye ga moo waral ma koy delloo ci adresse bi, wane na rek ne jaamab Cheikh Ibrahima Niass la, di liggéeykatam Niass.
Tey boo ñu doon wax, nga jugee ci dëkk yu fasantikoo ñëw Bargny, ku wax Bargny wax dëkku Lébu, ñëw installé fi, kañ nga ñëw Bargny ba installé fi?
Bargny de, sama ñëw Bargny, mën nañ ne mu ngi tukkee ko ci ay histoire yoo xam ne histoire yoo xaw a jafee nettali lépp la. Parce que man fii du sama cosaan. Sama cosaan Ndukkumaan la, Saalum, région Kaffrine. Dëkk bu ñuy wax Ngodi ba, foofu laa gane àdduna. En même temps foofu laa dalee jàng. Genn góor guñ daa wax sëñ Daara Baabu Topp, gën koon koo xam ci Baay Bëkkri, doon muqaddamu baay boo xam ne xam-xamam foo ko natt rek wees na ko. Ci suufam laa dalee baasin, mu doon sama nijaay. Ma ràññee koon tamit ci biir daara ja ci jamono ba ma fay nekk, donte xale laa woon. Sababu la taxoon ma ràññee ko ci mooy mosuma am tappale ci njàng. Aussi suñ borom daf ma mayoon su may jàng alquran, sama baat dama ko daan ekkati ba fu ne toll danga ma dégg may jàng.
Loolu taxoon na moom mu soppoon ma, bëggaloon ma boppam. Yàlla dogalee ma nekk ci daara ji di fa jàng ba suma pàpp fi ñu nekkoon xawoon xat ak moom ngir li jamono indi moom xamu ko. Xam nga mag ñi nañ meloon. Yow courant ñëwee, po mi bari, ñu seetaan télé, xale yi xaw a naqaree jubbanti, foofu daal xat ci moom. Ci la jógee ko foofu dem toxu ji Casamance, dëkk bu ñuy wax Sanci Seex, àll boo xam ne def nañ fa ay at yoo xam ne dana ko doo gis tali. Méttoon ci ñun koo xam ne dafa juddoo ci dëkk mel ni Ngodiba di ville, sa papa xëy dem ci àll yu mel noonu. Biñ demee foofu fekk naa fa, biñ fa defee ay at, 2 ba 3 at, am na góor gu fa toxu si ñu ko daan wax Ibrahima Coy. Ci moom laa jàngee alquran ci Casamance ba wàcc. Bu jàngee ci alquran ba wàcc, gannaaw gi comme ku wàcc alquran ni muy mel rek, jaar ci fi xale di sàmm kër, dugg ci yu bari yoo xam ne ñaa ngi sant Yàlla. Yëfi xale lu mu bari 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 ci suma yoonu ndaw, taxoon ma mos a sàcc, taxoon ma mos a njaalo, mosuma tox. Amoon naa fit ci luñ doon wax ne rek lii nit ñeme ko rek, man dama ko daan ñeme. Dama naan toog di jaaxle lu nit di ragal. Bi ma nekkee nag ci yooyu, góor googu nga xam ne moom laa doon jàngee Ngodiba, comme bi ñuy toxu sama yaay, góor go daf ko waxoon ne ko ma sëñ daara baabu tam ne ko seen doom ji, xaw ma fu ngeen jëm ak moom, waaye loo leen ko mën a def loolu lu doon njàng, mu jàng alquran, tardel ngeen ko yoonam. Góor googu gannaaw bi ñu toxoo Casamance ba ci période bi ma lay wax, da fekk mu nelaw. Bi mu nelawee nag ci guddi laa gént gis ko ñaari yoon. Alxames laa ko gént, alxames ji dellu si ma géntaat ko. Bu njëkk ba dafa ñëw ne ma naa jóg ma def istighfar, jox ma ci benn li mu koy def. Ba alxames ji dellu si ma feeñ ma ne naa jàngi. Ma waxee naa jàng, daf ma jox adresse fi may jàngee. Na ma na nga jàngee ci dëkk bële ma lay joxeñ. Ma gestu gis muy géej. Bi ma gisee ne géej la, ma gis benn nit bu am taxawaay, mu ngi sol dara bu bula, nekk ci tefes géej gi di dox. Mu ne ma kële mooy sa sëriñ ci gént. Bi ma jógee ne suma papa damaa bëgg a jàngi, kenn gëmu ko, parce que boobu yëfi xale jàpp na ma d'une façon boo xam ne mosoo xalaat ne kii dana duggaat ci mbirum njàng. Te boobu lu mu gàtt gàtt maa ngi ci 18 ans. Ma deetu laxas nag avant may dem Ndar jàngi, njëkk Jurbel. Foofu laa mottali suma alquran ba yeb ko lool, doog a dellusiwaat nag Casamance, doog a waaj dem jàngi. Bi ma jàngi jee nag, bi ma demee Ndar di jàng, at bu njëkk bi bi may jàng mu métti trop. May jàng téere, jàng fiqh, di jàng naxu, di jàng grammaire, naxu mooy grammaire, di jàng luxatul arabiya, di jàng funun yi nga xam ne moom la doomi daara yi di jàng. Mais dama ñëw boole ñeenti matière, boole ko nafal alquran. Man Yàlla dafa mos a def ci man dogu. Su ma dogee ba ne lii laa bëgg, dama ciy def lépp ba jeex. Ci diir bu gàtt rek, bala ma fay def at, laa xam sëriñ boobu nga xam ne moom la ma sëñ daara Baawuta doon joxañ ci gént ga, muy sama sëriñ Mawlana Fallou Baye. Ma toog bis ci suñu daara, dégg ab daayira, comme man fa ma dëkkoon Ngodiba, daanaka ñëpp ay taalibe Baay lañ. Bi ma génnee dem jàngi ji laa xam ne yeneen tariix sax am na, waaye dama foogoon ne faydu rek moo am. Ndeg dëkk bu ni mel. Ma déggee daara, ma dem fa, ma demee ma fekk ko mu nekk góor gu am xam-xam, am fit. Keroog bi ma ko gisee, keroog bis boobu laa sàkku ci moom mu may ma werd. Mu imtihaan ma di xool ndax dogu naa wala dogu ma. Ma ne ko balaa nga fi jóg di nga ma may, gis nga sama dëgër fit gi. Mu wax ma insister, mu jox ma ndigal rek ci salaatu fatiha, waaye jox ma askaaru tarbiya bi, jox ma daan diw alxames, ma dem dëkkam. Mu imtihaan ma, dàq ma, ma ne ko du ma dem te joxo ma. Fa laa nekk tarbiya ba am fat, ba am fatoo. Nekk fa ak moom di liggéey ci faydu bi, taxawal fa daayira, ñu sos ko fa. Ñu dem nag ba macha Allah 2006, début 2006 ci la ma jox ijaasa. Man bi may jox ijaasa boobu maa ngi am 21 ans. Ci biit Ndar laa commencé woon di jox ay nit werd. Yàlla may ma benn xaal boo xam ne ku ma sóob ci péeb Yàlla bi du yàgg dara rek suñu borom xegg la nga ginde am gindeeku ci sa borom. Bi ma fa nekkee ak moom nag ba fin 2006, mu ne ma léegi da ngay ñëw ñibbi. Ma bañoon ko lool parce que miinoon naa ko, bëggoon naa ko, li ma doon yëg ci moom pour sori ko daf ma jaaxaloon. Mu jaraloon ma sax ma mama boobu ma daw def un mois àll, dellusiwaat ci mu ne ma li ma la waxoon moo tax nga daw, mais du tey da ngay ñibbi. Mu ñaanal ma, ma delloo nag Casamance googu nga xam ne fa la sama papa tuxu woon. Nekk ndaw, dellusi fa ak ijaasa. Bi ñëwee ma commencé di liggéey sama course rek, nekk ci li ma nekk.
Génn góor gu ñëw, Ibou Diané, Yàlla na Yàlla yërëm ko, moo njëkk ñëw ci ma ne ma: maa ngi ñëw di la setsi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma li ma indi mooy ñaari mbir la. Benn bi mooy Alaaji Saalum Diané mi nga xam ne maam la ci yow, ba mooy nekk ak baay ca daara ja, daf noonu Cheikh Ibrahima Niass buñ jàngan ba mu yàgg day oo ko bàyyi ne ko cër bi la Yàlla jox buñ ko fekkee bu ma ci fàtte. Mu ne ma yow loolu laa lay wax, cër bi la Yàlla jox buñ ko fekkee bu ma ci fàtte. Yëf yi lëndëm ci man parce que xaw ma li ma wax mooy lan. Moom la ñaareel bi mooy képp koy jox wér na nga ko imtihaan ba mu ñor comme nga doog koy jox. Góor gi bi ma waxee ñetti fan la ci teg mu dem xëy. Maa ngi laa fa nekk di ay xale ñëw sóobu. Sama waa kër, samay doom mag ñëw njëkk sóobu. Ñeneen ñi ci biti dégg ko ñëw sóobu. Yëf yi ci lu matul weer li sóobu kenn xamu nu mu toll. Balaa ñu dem ñaari ñetti weer parce que dëkk ba xale yu bari bari jël nañ. Mujj gi dëkki pël yi commencé ñëw di jël. Yëf yi nag xaw a gêné ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, ay kilifa lañ. Lu doon fayda bi, mais xat-xat yañ fa am ak tolof tolof yañ fa neexu la nettali. Ba foofa lañ jotee ndigal. Gannaaw buñ ñu fa génnee nga xam ne ñooñu supporté ñu woon li ma doon def ak li ma doon waxtaan jëm ci Yàlla. Wala ca lañ xam mooy sababu ñu génnee ma ci histoire yu bari yoo xam ne nettali ko xaju fi. Ma woo sama sëriñ ne ko dañ ma génne, mun ma demal Bargny. Loolu moo sabab sama ñëw Bargny.
Def nañu, defal nañu lu ñuy wax ne maanaam mooy la genèse. Bu ñu waxee genèse, maanaam fa mu jógee ko ba ni mu yegsee Bargny. Ba nga yegsee Bargny, nan nga ko dundee?
Fekk na boobu maa ngi toggoo Casamance ay fitna ak ay coono yu bare bare bari, di weddi li ma nekk, mu jaral leen lu nekk. Bañ génnee ma ci loolu, ma ñëw fii Bargny, ànd ak maa ngi am sama ijaasa, ànd ak lenn ci taalib yoo xam ne maag ñoom dañu ma xawoon a jege, ma ñëw nekk ak ñoom fii di leen jàngal, yor fa daara, ñuy jàng di yow laan di ñëw. Man comme boobu situation dëkk bi miinu ma ko, ma commencé jaay bitik. Bitik laa njëkk def Bargny.
Kon jaay nga boutique?
Jaay naa bitik, def naa ci presque at. Dégg nga? Waaye Yàlla dogal ci bitik bi ma koy jaay, mu nekk ci bitik bi di jaay, suñu borom daf ma mos di may nit ñi jublu ma quoi. Bitik bi daf doon fees. Léegi ci kaw feesaay boobu mu daan fees, da doon jaaxal nit ñi lu tax ñu doon bàyyi yeneen bitik yoo xam nit ñi du fa nekk, ñëw man ci bitik bi ma nekk. Fekk ne bitik ba ma nekk mu ngi bari ay nit te danañ toog di patiente ba ma gis leen jaay leen. Bi ma nekkee ci bitik bi la xale xam benn xale bu ñuy wax ndongo, mu yoroon machine yooyu, mu ñëw ne day jël werd ci bitik bi. Ma ne ko yow ku la wax ne man damay joxe werd? Mu ne ma ñii ñoo ma ko wax, xam Yàlla laa bëgg. Ma jox ko ci bitik bi, 4 jours la def am fattu. Waxaat ko keneen mu ñëw, kooku ma jox ko mu am fattu. Dem nag ba ñi doon jël si werd mënatuma ko woon boole ak ñi ma doon ñaanloo ci yoonu Yàlla, ci wàllu ñaan, ñi amay sol dama ko wax ci wàllu àdduna, ma di leen ñaanal, mook fayda mënatuma ko boole bitig bi. Looloo tax ma bàyyi bitig bi. Ci kaw ñaar ñooñ ta njëkk a tarbiya ak xaal bu métti bi ñu doon dund, ci la njëkk amee ay problème ci koñ bi ñu nekk. Noonu lañ débuté tamit ci liggéeyal faydu ak daara jooju nga xam ne ñu ngi ko commencé woon ak xale yi ñu jëlee woon Casamance, ñuy jàng ak liggéeyu faydu bi.
Ah, bu ñu déggee ci ay sa biir wax, sëriñ bi, lépp ñu ngi ciy dégg daara ak alquranul karim, muy wane na nit ki li nga nàmp rek ngay gàll. Sa njëlbeen ba léegi yaa ngi ñuy wax daara ak alquranul karim, mais bañ ñëwee sa biir kër dañ fi fekk daara, maanaam ab internat. Tey jii sabab bi loolu nan la la dikkee?
Xalaatu taxawal internat bi mu ngi ma dikkal Jurbel bi ma fay jàng. Kër baay ni mu neexee, loo bëgg ngay lekk, loo bëggul nga ne lii bëgguma ko. Ma jóg dem Jurbel doon jàngee ci daara joo xam mu ngi nekkoon kër Cheikh. Ba ma fay egsee ci daara ji ànd ak sama benn morom, ñu ne ñu tey kat du ngeen yalwaane, waaye suba da ngeen di yalwaane. Ñu seet ñi ñun ñaar ay morom lañ, mais moomu sutoon. Ñu ne comme yéen ñaar bu ñaar ba àndee ñëw ci daara ji, dañ seet gën doon xale mu dem yalwaane. Ko ba léegi daf ma koy ree, daf naan maay sa mag te maguma, mais moomu sutoon. Ñu xëy ñu ne kon sa rakk ji ne dem yalwaani. Ah, ma xëy ñu boole ma benn xale boo xam ne, imagine man maa ngi toll ci mat si gën a 18 ans, ñu boole ma xale boo xam ne normalement ay 8 ans la yam. Ñu ne pour moom mu jàngal ma dëkk bi, sinon su ma génn yalwaane te miinu ma biir Jurbel damay réer. Ma xëy topp ci gannaaw xale bi, bi ñuy génn daara ja rek mënu ma grand yi, mu naa mënu ma nañ daaw de, sinon dañuy këmmal. Ma ne ko luy këmmal? Mu ne ma duñ am. Ma ne ko ok. Mu topp ci gannaaw, daw nañ 3 kilomètres doo ko commencé dugg ci kër di wax laala bi laala. Li ma gënoon a bañ ci kaw su muy sombi. Keroog bi ma xëyee Daw daanaka lu toll ak 3 kilomètres. Bu ñu ma tegalee sombi moo dàq ci man sombi boobu ba léegi benn sombi wecc ko. Ndeketoon nekk boo déggee ne nit ne bëgguma lii rek jaarul daara. Daara dafa doy waar. Li mu doon bañ dafa mel ni Yàlla dafay dogal ne chaque jour loolu lay tombeel ci kër yi ma yelwaan ñu koy togg. Ndeke jaamab Yàlla warta bañ lekk. Parce que loo bañ rek nga waaye ngi ne ngéej jot ci. Soo xalaatee loolu doo bañ dara. Noo ko noonu may yelwaan nga xam ne suñu yelwaanee bu ñu amulee li ñuy gën a neex ci jamono bi ñu nekk Jurbel mooy booy yalwaanee ba tombeek dëj. Musiba la ci borom dëj ba, waaye ñun bànneex la woon ci ñun ndongo daara yi. Parce que ceeb ba day des. Waxuma ceeb ba mais xuuñ bi des ci biir moom lañ daan xuuñ def ko ci ay mbuus gas suul ko. Soo demee yalwaani boo amulee boo dëppee jaar fi nga suuloon xuuñ bi sulli ko, xuuñ ndeke du yàqu. Mën na fa def 2 mois du yàqu. Moom lañ daan dundee. Ma ne lii ku ko nar a wutee xam-xam ci jamono jiñ jëm, ni ma jàngee alquran di yalwaan di lekk, dem Ndar fekk fa xiif bu ko mën a gën a metti, tumuraanke fa tumuraanke goo xam ne sama àdduna fi ci gën a metti Jurbel ak Ndar la. Ci laa doon am ay xalaat ne maa ngi ñaan Yàlla ci jamono jooju. Parce que ba nekkee Ndar, gannaaw bi ma tarbiya suufi yank dëgg laa doon dund. Dama doon war lu bari. Naafe la fu sama xel demaan ci ni rek sama borom war jaamam laa bu ko war a jaamu rek, fa ma fekk ma taxaw fa lay taxaw rek naafe la. Ànd ak loolu yëpp maa ngi daan dékk loxo Yàlla di ko ñaan mu may ma xam-xam, may ma alquran, may ma ma xam bépp xam-xam boo xam doomi soxna dina ko jàng. Ma daan ñaan Yàlla it Yàlla na ma Yàlla may wërsëg woo xam ne ëllëg su ma amee xam-xam nii nga xam ne noonu laa amee xam-xam jàngee ko condition yooyu, man du ma ko joxee noonu. Loolu moo indi bi ma demee ba suñ borom dimbali ma, ma am tuuti, du ma wax sax moyen, ma am dogu ci daara juj ma la doon juñu sama njël benn wax ne am xale yu ma jëloon Casamance, ñeneen óolu ma di ma jox seen doom, xale yi di yalwaani di ñëw mu ngi ma metti. Ma dem ba mu yàgg ñu doon àbb ay kër di ci nekk, amaguma fu mu mën a tabax pour dugal leen ci, waaye loolu yëpp maa ngi góorgóorlu rek di ñaan Yàlla di ñafe rek. Su ma liggéeyee ci wàll yu ma suñ borom ma ci wàllu ñaan lu ma am rek ma denc ba Yàlla suñ borom dogal ma tabax fii, tabax daara ji. Ma tabaxee daara ji nag ba am espace bi ma soxla ci seen dëkkin, laa ne xale yi nañ arrêté yalwaan bi. Arrêté bi ma leen arrêté loo yalwaan bi, bi ma wax ne nañ arrêté yalwaan bi, fekk na booba gouvernement waxagul sax day tere ay yalwaan, mais booba décision bi ma amoon ci ne ni ma jàngee du ma joxee noonu xam-xam, loolu moo ma yóbbu ci ne dama war a delloo njukkal sama borom, parce que lii laa dellante woon ak moom. Yonent bi dafa wax ne ku ne sir xéew na ko def dafay mujj doon farata ci yow.
Baye, ñu gis ne xale yi dañ leen wax dootuñu yalwaani ji, mais est-ce que kon ñoom bu ñu ñëwee dañuy fay ah wala dafa am lu ñuy joxe pour ñëw mën a toog?
Déedéet, daara ji daara ñaara ko yore. Ci fan bi ma ko xalaatee mooy xale bi imaginel muy bëgg a jàng, xëy julli suba, gannaaw bu mu jàngee fajar jo 4 heures julli suba, bëgg xëy dem yalwaane lu mu lekk, bëgg yalwaan lu mu indil sëriñ daara bi koy jàngal. Kon sa dafa de xale bi léegi moo gàddu boppam, moo gàddu sëriñ daara bi, ci xale boo xam ne dèjà tolloo gut ci uti nga di ko wutloo muy dundal boppam, di dundal sëriñ bi bi koy jàngal, en même temps tam bu ko booleeg jàng, loolu yombul. Moo tax bi ma dogoo ci ne xale dañu yalwaane ti bañ ma leen di jox, ñi ma leen jox seen waajur yi buñ amoon xaalis du ñëw ci daara ju ñu yalwaane, dañ leen doon yóbbu ci internat ñi dafa jàng di fay ba mokkal alquran, mais amuñu moyen yooyu. Dama leen yërëmoon ci ñu bëgg jàng di yalwaan boole ko fi ñu nekk ci Ndakaaru, ku bëgg yar sa doom di ko bàyyi wala sa dongo muy génn, loo def ci moom ci daara su génn benn mu yàq ko. Kon pour Yàlla ni nga ko bëgg yare foofu nga téye leen. Kon ma ne naa volontaire au lieu que waajur yi dama fay, man may jël suma moyen di leen ci dundal ñoom.
Bu ñuy wax xale, xale fragile na, dana feebar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yor bi est-ce que du métti ci yow?
Biñ ko commencé météo na daal, mais comme man Yàlla daf ma, même su ma baaxul Yàlla daf ma boole ñu baax, ñoo xam ne dañ may gis rek wala ñu boole leen ak man ñi am ci man yaakaar. Mais ñun biñ ko yëgee dañu dog woon chaque weer dañu am lu ñu jël dugal ko ci daara ji. Biñ ko defee benn weer ñaari weer, man maa xëy na leen nañ ko arrêté, parce que la ma dëxlantoon ak sama borom ca ba may jàng ca daara ja, loola Yàlla laa ci yaakaaroon, yaakaaruma ci woon nit. Kon su ma ko commencé dugal ci loxol nit, du ma xam nu loxol Yàlla mel ci man. Ma wax leen nañ arrêté, ñu am ci lu leen metti. Ci kaw lu leen metti noonu, lu leen nañ arrêté, man ma engagé saako ceeb 2 fan ñett lañ koy lekk, nga bëgg di jënd par saako. Foofu laa commencé, saako bu jeex ma jënd. Ku feebar Ma jël ko yóbbu hôpital, may jël suma xaalis fayal ko. Papaam soxluñu oo ko pour informer ko ci dara lu dul sa doom mokkal nag, kaay nga déglu ko. Tuuti moyens yooyu ci lañ commencé. Mu métti woon nag njëlbeen gi, mais dem nañ ba alhamdulilah. Léegi boo xoolee daara ja, gis ngeen nam toll, lu mu gàtt gàtt la fay jàngi, ñu ngi ci ay 80 ndongo. Fu ne lañ jógee, ñii ñi ngi dëkk Gambie, ñii ñi ngi dëkk Guinée, fu nekk la nit jógee ñëw ci daara ji. Te daara ji dafa am leen lu ci nekk, muy lu ëpp ci ñu fa ñëw ñoo xamante ni dañ seen ay parents dañ leen abandonné. Ñeneen ñi dañoo të. Am na benn xale moo doon déglu sànq ci daara ji. Bi ma toogee di ko déglu, sama xel dem mooy bi ñu koy indi ci man, dañ ne dafa yor rab, du lekk ceeb, du lekk ganaar, bonbon, banaana, fruit rek lay dunde, yooyu rek lay dunde.
Waaye foofu bëggoon naa nga gën fa taxaw, parce que am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw jikko yi duñ bokk. Ñii mën na ñëw indi jikko bi, yar bi nga defaat leen ba booy ñëpp bokkaat même la même symbiose def nii ñoom ñëpp. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, yar yombul, mais ku la gën a teey gën la dal. Yàlla may ko xol bu set moo la dàqaa yar. Yar du dóor. Ñun gis nga daara ji dañuy interdit dóor, mais xale buñ fi indi ak lu muy jafe-jafe-jafe, su xesee bañ ne kii kat dañ koo indi dafa të, dafay def nii, daf may yéem. Su duggee ci daara ji, ña fi njëkk nañu mel, moom kenn du ko wax melal noonu. Da ngay xëy rek gis xale bi soppeeku. Bu ñëwee ne ah diw moo soppeeku mel nii, pourtant ba mu fiy ñëw nii nii nii, dañuy xëy gis ko mu ànd ak yar boo xam daf leen di jaaxal. Loolu ko indi mooy ñi njëkk ci daara ji ñooñu lañ yar. Su ma yërmande moo ma mayut ma gis koy sonn, man ko dimbale te dimbaliwuma ko. Bépp nit boo xam ne nga ne jullit nga, nga yaakaar Yàlla te gëm ko, ngay dimbali nit ñi, ndimbalal Yàlla du jóg ci yow mi dimbali nit ñi. Inna Allaha fi awnil habdi maa daamal habdu fi awnil aaqi. Yàlla mu ne su ma ndimbal du ma ko teggi ci kaw jaam boo xam ne fu mu toll mu ngi dimbali nit ñi. Kon man ni ma taxawee jël décision dimbali alquran, parce que alquran Yàlla daf ma ko bëggloo. Loolu moo ma dugal ci ma yor xale yi, duñu yalwaan, man may jël di leen dundal, maa leen di faj, maa leen di jox, di leen woddu seen ndox, seen courant. Mënuma la wax dépense bi nu mu toll, waaye mu ànd ak loolu yëpp, Yàlla seet na ne ñu ngi ci am ndimbalal Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax.
Ba tey yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne ñu ngi ànd ak suñu sëriñ, suñu wasila, muy Baye Diané, ñu gën ko xam Cheikh Ousmane Diané, nekk fi nga xam ne mooy Bargny. Baye, bu ñu desee si daara ji ba léegi, am na ñoo xam ne fekk nañ ne si daara ji ñuy jàngale, ba ñooñu dañ leen di fay wala?
Waaw, am na ci ñu ñuy fay ñoo xam ne lu jiitu xale yi di am ñu mokkal, dañu jëloon ay nit ñu am ay compétence ci wàllu jàngale. Ñooñu nag dañ leen di fay. Biñ demee ba daara ji commencé génne ay nit yu mokkal alquran, léegi ñi mokkal, képp ku mokkal dañuy sàkku ci moom mu jàngale ak jàng xam-xam. Léegi ñi nga xam ne mokkal nañ ci daara ji ñoo yor jàngu yi. Léegi mu ngi ci juróomi jàngu. Juróomi jàngu mooy bu fekkoon ay daara yu ñu tas la, juróomi daara la yuñ boole ci benn daara. Benn sëñ daara bu nekk da nga yor ay ndongo di leen jàngal. Ñenn ñi dañ leen di fay, ñenn ñi fayuñ leen. Ñu fayul mooy ñu mokkalee ci daara ji.
Kon daal produit daara ji ñoom tamit ñu ngi jóg ñoom tamit.
Pour dimbale daara ji, dañuy fay bor bi. Dañ leen jàngal Bañ mokkal, ñoom it nañ fexe jàngale ba am ñu mokkal.
bañ mokkal.
Ñooñ jàng nag ba mokkal, ñooñ man may tourné di leen jàngalaat xam-xam, muy téere yi, sharia ak li ci aju.
Macha Allah.
Dégg nga, loolu moom noonu la daara ji fonctionné.
Mais bu ñu waxee daara ji, ku wax daara ji am na beneen daara ji fi nekk tamit, nan nga mën a combler yeneen moom charge bi diis na lool.
Waaw, muy daara daayira bi. Ni ñu def mooy am na lu ma la nettali ci bi xale yi jël wér ci sama njël benn Bargny. Aussi ñu ngi lay ñaan foofu noonu rek, parce que bi ñu commencé yëngatu ci yëngu boobu, kenn comprendre, mais am nañu Yàlla may ñu comprendre. Suma jigéen Ndey Caba ak jëkkëram Abbas Seck ak suñu yaay ju baax ja Maam Sali, du ma dëñ di leen gërëm, ak may mën a seen ñooñ ay nit la ñoo xam ne bi yëngu bi méttee dañoo ñëwoon jàpp ñu, ba tey ji ñu ngi jàpp. Daayira bi par jeudi ci guddi lañ naan daayira. Alhamdulilah, Yàlla may nañu mbooloo mu takk mu nekk suñu gannaaw, moo xam ne mbooloom sunna la, mbooloom tiijaan la, mbooloom faydu la, boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass la ñeexal. Yàlla dimbali ma tam ñi ma ci àndal ci njël benn ay jàmbaar lañ, ba ci ñi ci mujj ay jàmbaar lañ. Ñoom ñëpp dañoo am taxawaay yoo xam ne bëgguñ nekk fi di leen lim.
Léegi wax nga ci biir muy daara bi, ñu dugg ci, ñu jëm ci benn programme boo xam ne àdduna mu ngi koy xaar, Sénégal mu ngi koy xaar, la population bargnoise également mu ngi koy xaar.
Mais rawatina képp koo ko wax, yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yaa ngi xaar programme boobu muy gàmmu Bargny. Corona bi ñaari yoon, nit ñaan waa gàmmu Bargny Maxira xanaa du am, ku nekk di woote naan ba gàmmu Bargny ndax luñ fi fekk. Ren ñu toll ci 15e édition, ñu xam ne loolu nekkul lu yomb. Tey loolu taxawaay boobu noonu.
Taxawaay bi de, alhamdulilah, parce que miin nañ organiser ko, organiser 15 yoon, yaakaar naa miin nga luy organisation. Te yëfi Yàlla moom naka jekk am am du koy taxawal, pas-pas a koy taxawal. Yàlla dimbale na ma, ah, pas-pas bi ma am, mën nañ ne est-ce que sax njaboot gi suma gannaaw amuñ pas-pas bu ko raw. Te bis bi bis la boo xam ne du bisu daayira Diass Siri, du bisu waa Ñaseen, bisu Bargny la. Mais bisu Dakar la, région Dakar ñëpp ko bokk, mais bisu Sénégal yëpp la, bisu àdduna bi yëpp la. Xam nga lu tax? Teraangay Bargny la. Yàlla moo ma indi ci dëkk bi, bëggloo ma dëkk bi. Yàlla it dimbale ma ba mag ñi liñ bëggoon ci dëkk bi, Yàlla tombale ma man bi mu ñëwee ci loolu laa nekk. Ba tax na mën nañ ne mag yi Bargny yi lépp luñ mos a ñaan Yàlla ci wàllu taxawaayu njub ak diina, ku ca nekk rek seen ñaan mu ngi ci seen kaw. Ko dama naan magi Bargny seen ñaan mu nekk sama kaw. Aussi di ci ànd ak ñoo xam ne ndimbal loo xalaat ak taxawaay boo xalaat ñu ngi, surtout ku mel ni Pa Ablaye Sow ak Pa Abdoulaye Diop di chef de quartier bu Inter, te moom ma boole woon ak Pa Ablaye Sow. Taxawaay bu mat sëkk lañ ci am. Gàmmu gi nag, organisation bi métti na, méttiwul, parce que ñëpp dañ ko def muy seen yëf.
Mais Baye, métti na nag, parce que gàmm goo xam ne ay millions ngay dégg ñu koy taxawal. Ah, am na ñoo xam ñu ngi yëkkati ay millions di ko def ci ay mbumbaay, ay leneen, mais nga taxawal lu em ni gàmmu Bargny, ku ñëw gàmmu Bargny nekkul na baasu 1000 francs moo fay nekk, nekkul na baasu 2000 la fay nekk, gis nañ baas ya fa nekk. Ah, loolu dafa métti, Baye.
Waaw, métti na, mais li ma la wax, pas-pas rek moom moo koy def. Ak aussi ki nga xam ne, parce que organisation bi man daanaka duuma ci dara. Yàlla dafa dogal suñu daayira bi ñu ko sampee, dafa am kenn ku ci jiital ku ñuy wax Mamadou Samb, muy Doudou Samb, muy président daayira bi. Dafa am Pastef comme ni Seydina Ousmane meloon ci gannaaw yonent bi, moom noonu la mel ci suma gannaaw. Daraam du ko fekke, du jot, du wax, du am-am. Bu gàmmu jot day miraas boppam def ko ci. Taxawaay bu bari moom moo koy taxawee, ànd ak rakkam yi ne ci ginnaawam, déggal ko, topp ko. Ci kaw ni lislaam tëralee, mooy kenn ku nekk ci lislaam da ngaa war a am njiit. Njiit loolu nag ñu ne ci gannaaw président, ñoom dañ ko nangu. Moo tax ñun suñ petit moyen yooyu moom la ñuy dajale ba taxawal ci bis bi. Amul benn mbindeef boo xam ne dañ yaakaar dara moom ba tax ñu parrainé ko gàmmu gi. Ñiñ parrainé gàmmu gi, ñooñu nekkuñ fa, ñu nga barsàq. Te ñoom seen mën-mën bi leen Yàlla mayoon bi muy dund, loolaa ngi des doon seen martaba di dundandoo ak ñun wala nekkandoo ak ñun. Ku xettaliku ci seen barke, ku lentalu ci seen barke, am ndimbalal Yàlla. Amul kenn ku ñu fekk, amul benn ndimbal bu jóge feneen lu dul rek ñun ñuy jël suñ propre moyen pour taxawal ko, parce que jihaad lañ ko tuddee. Maanaam bis boo xam ne dañ koy taxawal pour l'islam. Ñu l'islam du mën a taxaw lu dul nit ñi dañoo jël seen bakkan ak seen alal jaay ko Yàlla. Inna Allaha astara minal mu'minina bi amwalihim wa anfusihim bi anna lahumul janna. Yàlla mu ne jaayante naa ak jullit yi, ñu jox ma seen alal, jox ma seen bakkan pour ma warlu leen aljana. Te kon bis bi, comme Yàlla lañ ci wut ak ngërëmam lañ ciy wut, ñun il fallait que ñu jaay suñ bakkan, jaay suñ alal pour taxawal bis bi. Métti na Mahira, mais ñu ngi ci sant Yàlla, ndimbal mu ngi ci am. Te alhamdulilah, yëf yi tamit egg na foo xam ne suñ demee ba préfet bi nga xam ne moom moo coiffé gox bi def ko ci seen calendrier, mu nekk événement bi nga xam ne bu fi ëpput ci commune bi wala ci département bi, Rufisque yëpp, benn ëpp ko fi. Loolu nag ñu ngi ci woo waa Bargny yëpp, di ci woo ñëpp, xam ne yëf yi seen yëf la.
Baye, programme nan lay tëddee? Gis nañ ne ku am ni doomu Mawlana Cheikh Ibrahim, à chaque fois day ñëw teewee lu bés bi, muy Pape Mahdi Niass. Ah, gis nañ sa relation ak doomu Baye tamit ratax na ratax goo xam ne dafa mel ni loolu yaa ko liggéey.
Ba ànd ceeg nag suma sëriñ Fallou Baye, nit la ko xam ne du bàyyi taalibeem benn yoon. Su ma amee relation bi judd suma diggante ak doomi Baye yi, maag moom ñoo ànd dox ko. Parce que ñun Yàlla daf ñu boole, mu nekk sama sëriñ, mais ñu déggoo ci lu bari. Te tam sama bis ak sama ndam jaral ko lu bari. Bi ñuy doog di commencé di indi doom Baye, ñun ñoo ànd ba dem ci xalifa bii nga xam ne mooy sëñ Mahi, moo njëkk a ñëw ci suñ bis. Biñ paree la ñu booleeg rakkam sëñ Mahdi. Niñ amee sëñ Mahi, mu boole ñu sëñ Mahdi, ñu am lante sëñ Mahdi. Sëñ Mahdi nekk nit ku baax, parce que Baye ndeysaan Lu mu nekk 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 kilifa, teewul ko yaru la. Bu ñu waxee nag kilifa ko yarul, dañu foog ne sax dañ ko ñàkkee teggin, mais Yonent bi alayhi salaatu salaam moom wax ne laqad adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla yar na ma mu rafetal yar bi, kon yaru lu baax la. Te Yonent bi parce que wax na ne moom dafa yaru, bàyyi ko yaru la. Noonu la def njabootam. Ñu nag Yàlla xaasal ñu ci ñu dajeeg sëñ Mahdi. Sëñ Mahdi nekk nit ku baax, ku sedd, ku lewet. Bis bi jaral ko lu bari. Gàmmu Bargny moom moo ko téyel boppam, moo ko bëggal boppam. Ni mu ko bëggee noonu la ko sama sëriñ bëggee. Moo tax ñaari kilifa yi ñoo fi daje. Relation bi ma boole ak doomi bàyyi ci sama sëriñ la soqe ko. Ah, mu dénk ma, ma jàpp leen, ma góorgóorlu ci jàpp gi. Lépp loo xam ne taalibe war na ko taxawee ci sëriñ, ñiy góorgóorlu nekk ca. Moom it mu taxawuñu fi sëriñ di taxawu taalibe. Suñ xewlee li suñ sakk mooy ñu gis ko. Moo tax buñ xewlee moom dafay def bépp itte ànd ak képp kum xam ñoom ñu ñëw jëmmal bis bi. Te tam wax dëgg Yàlla ko xoote bis bu toll ni ñu ne Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñu ñii, war nañ gis nag deretam mu nekk ci suufu mbaar mooma. Loolu moo ma boole ak ñoom ba ñuy ñëw ci bis bi.
Programme bi tey boo ñu doon wax nan lay tëddee?
Programme bu Bargny de ñëpp xam nañ ko. Moom daanaka tudd Yàlla daal. Moom bari na ca lool. Maanaam siikar daal moom. Bés bi daf ko aadoo. Xand ak tamit ñu taxawal bés bi, loolu rek mooy seen dund. Laa ilaha illallah, tudd Yàlla rek lañ bëgg. Dana nag am ay waxtaan yu jëm ci nettali dundi yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour nit ñi jàngee ci moom. Parce que moom bis bi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ko ñaareel ñi ko seq di suma sëriñ ak sëñ Mahdi, Yàlla daf leen bind ñu nekk sëriñ soo xam ne en même temps dañoo xam jamono. Moo tax bu ñu toogee ci bis bi danañ faral di yee nit ñi ci li moytu lu ko looleen lu xew loo xam ne dansé la pour képp kuy jullit ak ndaw. Di xir nit ñi ci loo xam ne buñ ci góorgóorloo dina am lu mu yokk ci seen diina, am lu mu yokk ci seen àdduna. Kon taxawaay bis moom day alaa daw me, maanaam li nit ki soxla toujours noonu lay demee.
Sama mbokk sambeen sambeen ak mbayeen mbayeen, yéen a nga xam ne da ngeen bëgg ceeb, ah, ñii bëgg cere wala bëgg macaroni, jour ba incha allahu rabbi bu ngeen ñëwee, am na ñoo xam ne dañ naan moom gàmmu ga nañ dem lekk ji, parce que ñoom lekk moo leen fi indi. Buñ ñëwee wax dëgg Yàlla macha allah, mais boo bëggee sax delluwaat sa xel si yonent Yàlla Muhammad, wala nga xam kan mooy subhanahu wa taala Yàlla, wala sa mbëggeel Cheikh Ahmed Tidiane, wala sa mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi lay invité si bés boobu. Lépp loo xam ne tey bëgg nga ko dund si Yàlla, boo ñëwee di nga jot sa càkkutéef, ndax fenn rek nga koy ñëwee jot si keppaaru ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw bàyyi, boo doon woote tey mbokki Bargny ak mbokki àdduna, lan nga leen di wax?
Woote bi ki ci jiitu, kenn jiitu ci président réew mi. Jataay yi ñu taxawal ci Dakar bi bokk na ci yi nga xam ne mën nañ leen tudd jataay yu mag lañ. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooñu yilif ci gox bi tey doxee ci suufu liggéeyam moom. Boo koy commencé ci suuf, kenn du ci jiitu suñ maire Jibril Faye. Yàlla boole ñu lu jiitu, Yàlla di ko dénk ndombal tànk yi mu ko dénk. Nekk nit ku baax, nekk nit ku baax, nañ ko seedeel li ne ci moom, parce que dañ ko daan seedal mbaaxam lu jiitu Yàlla di ko jox club bii mu ko jox. Aussi di ci woo gouverneur, di ci woo préfet. Suñ paree ci loolu, ñu ngi ci woo kilifa Bargny yëpp, imaam yi, ñi nga xam ne ay notable lañ ci dëkk bi, ñi nga xamante ne nii duñ dara ci fonction boo xam ne gouvernement moo leen ko dénk, waaye ñoo ngi yor seen mbiri bopp sax, ñu leen ci woo, baxuñ kenn. Di wax ne gàmmu gi gàmmu waa Bargny la. Teraanga moom bu ñu si Yàlla defalee sutura du manqué. Ñi sant Cissé, bu leen neexee nañu xoor 2 fan doog a ñëw, parce que luy ceeb ak lépp luy xeetu bernde dana fi des incha allah. Bi ci desaat muy koñ bi ñu nekk ni di fenkoon di gannaaw raay, maa ngi leen di remercier, di leen gërëm, parce que ñoom dañ ma jàpp, fonk ma, bëgg ma rek te Yàlla tax. Xam nga ne gàmm goo xam ne dina recevoir presque ay région, recevoir ay sous région ñoo xam ne ci yeneen dëkk la ñu jóge ko. Am na benn nit bu baax boo xam ne ay biisam la may jox, muy may jëlali sumay ay nit di leen indi ci gravit, ñu koy Ablaye biis. Ñooñu ñëpp ay nit la ñoo xam ne bu ñëwee xañu suma kër. Dëkkandoo yi ma wër nii, ñoom ñooy ubbi seen kër daal di dalal gan yooyu. Ba pare gan yi ñoom suñu leen dalalee, dañuy mujj ñoom jël seen alal di ko def ci ñoom. Kóllëre gi ma Yàlla boole su may dëkkandoo la Yonent salaay salaam ne ak jaar qabla daar, nit ku ne da nga war a seet dëkkandoo avant ngay dëkk. Man Yàlla daf ma tànnal ay dëkkandoo avant may dëkk. Moo tax ñoom ñoo ngi leen di massawu ci passé, di leen massawu ci yi ñëw, parce que dañuy toggoo am ay gan te gan dafa métti. Kon daal ñu ngi ci woo képp koo xam ne mu ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu ngi la ci woo. Ku ma xam na xam ma ci relation bi ma Yàlla boole ak murid yi, relation bi ma Yàlla boole ak waa Tiwaawoon, relation yi ma Yàlla booleel ak Laayeen yi, relation yi ma Yàlla booleel tarixa yi yëpp. Awma xaj, awma seen ci wàllu tarixa, awma xeet Wii laa gën a àndal xeet wala Haalpulaar yeeg ñëpp. Sama ay nit lañu, samay soppe lañu, man seen soppe la. Yàlla nag dafa dogal ñooñu ñëpp bu bis boobu ñëwee da ngay jàpp ne lii yenn saa yi nga ne est-ce que lii du gàmmu murit, parce que murit yaa ngi fi di xasaayit, ñeneen ñaa ngi fay di yëkkati seeni waarit, parce que yëfi diine loolu la, yëfi diine ah loolu la. Tariqa dafa nekk loo xam ne dafa ñëw pour doole l'islam, waaye ñëw pour diviser l'islam. Kon ku leen di diviser rek yaa ngi diviser jullit ñi. Te amu ci. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam rek keppaaram la ñu yaakaar, mag ñi moom lañ sukkandiku woon ba def ay stratégie, lal ay tariqa, tariqa ci lañ jàpp ñun ñëpp nañ rafetal diggante. Suñ ko defee incha allah dañu am seen ngërëm ak ngërëmu yonent bi.
Tey kon boo doon tàggoo, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla rek. Aussi di leen gërëm tamit yéen ak télé bii nga xam ne ci ngeen di liggéey, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko nar a jël dugal ko ci yeneen i site wala yeneen i télé. Di wax ne lii sama njaboot ñoo ma mën a poussé ma def ko. Parce que doo ma nit boo xam ne damaa ngéeju wan nit ñi li may def, Yàlla rek laa koy wan.
Loolu de am na moom.
Waaw, loolu ñu ngi leen ciy gërëm. Te mënuñ leen bañal parce que ci ñun ngeen bokk. Rawatina yow. Depuis ngay jàng ba léegi yaa ngi may fréquenté. Yaa ngi nekk ci daayira bi ànd ak ñun. Ak caméraman bi nga àndal, xam ne xam naa ne ko sawar ci lii. Ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi bañ mën a def lii. Gërëm nañ ci Yàlla ba pare gërëm leen ci. Gërëm ci Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne moo ñu may possibilité pour mën a def lii ñu def nii yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp di ñaanal Yàlla, Yàlla def ci dëkk bi jàmm, def fi tawféex, def fi taysiir, génne fi lépp lu ñu ragal, saxalal ñu lépp lu ñu bëgg. Te loolu ñu bëgg, bu fekkente ne du lislaam it, Yàlla na Yàlla def ci suñ xol yi suñ njël benn bëgg-bëgg doon lislaam. Xaqa qadri miqdaar asim.
Ndeysaan, ngeen dégg kaddu yu rafet. Bañ fi commencé ba léegi, kaddu yiw, kaddu yoo xam ne képp koo xam ne déglu nga ko, doon na kaddu gu lay jëriñ. Muy dundam, wax nañu ko lépp rek, mu ngi ko wax ci li nga xam ne tey jii mooy Alquranul Karim. Encore une fois, à toutes et à tous, à toute la population sénégalaise, mais également celle de Bargny. Nous lançons cet appel solennel à l'endroit de la population bargnoise. Comme il l'a si bien dit dans ses propos ou bien dans son postulat de départ, nous lançons un appel solennel au président de la République, à l'occurrence M. Macky Sall. Également aussi le gouverneur, le préfet et monsieur le maire ou bien le premier magistrat de la ville, monsieur Djibril Faye, de bien vouloir venir également aussi apporter sa pierre à l'édifice. Et que tey jii ñi nga xam ne tey jii mën nañ kii nekk fii Bargny, waat naa ci Yàlla, bu dee social, amul kenn ku ko dàq social. Mu ngi social, mu ngi dimbale ñi nga xam ne tey jii mooy néew doole yi. Donc il va falloir également ñu ñëw jàppale ko ci nga xam ne tey jii mooy si bësam. Nit nag bësam la am, wootewul dara si mbumbaay, si lu mu woote ñooñu si guddeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ciy woo bépp Bargnois, di ci woo bépp koo doomu jullit boo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bés boobu nga ñëw teewee ko, ndax bu fekkee ne rek yonent Yàlla Muhammad nga bëgg wala nga bëgg xam sa diine, boo ñëwee insha allahu rabbi sa mahabba si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw. Ndax Alquran day wax na zalika fadlullah yutihu man yasha, ngëneel si loxo Yàlla nekk te ku ko neex la koy jox, te ngëneel googu amul yàqin, amul sikki sàkka na ngëneel googu mu ngi ci moom. Ñun leen rek lañ lay ñaanal, Yàlla Yàlla gën la taxawal, Yàlla na Yàlla gën la dooleel, Yàlla na Yàlla gën la jàppale. Moom mi nga xam ne kum taxawal nga taxaw, Yàlla na Yàlla taxawal, aar la. Comme ni nga ko waxee, Bargny, bu ñu waxee Bargny couvre à son sein ay personnes yoo xam ne tey jii lii lañ bëggoon. Ba nga ñëwee Bargny, feddaliwaat nga kóllëre gi, lenn rek la ñuy gis yow, kitaabullahi wa sunnatu rasul. Encore une fois, ñu ngi lay ñaanalaat Yàlla bu baax a baax a baax, di jox rendez-vous toute la population bargnoise, toute la population du Sénégal, le 12 mars, fii nga xam ne mooy Bargny, si terrain bi fii, incha allahu rabbi, ngeen ñëw ñu dekkalaat suñu mbëggeel si Mawlana Cheikh Ibrahim, suñu mbëggeel si Cheikhu Tidiane, rawatina suñu mbëggeel si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne mooy daahira Jazbu Sirri fi xidmati sirri sirri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba le 12, incha allahu rabbi, le 12 mars, ici à Bargny.